Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne rek yéen a taamu Infos Rewmi, di ñu seetaan ak di ñu teewlu saa su nekk. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne rek mooy Gorée, fekk si fi nag ma fekk seet si fi sama yaay, sama xarit, sama mama ju yanji ji, ñu koy wax Fatou Guewel Kara. Fatou Guewel Kara di taalibe Serigne Touba bi. Tey moom la ñu seet si fii, fekk si ko fii si Gorée nag, fekk ko nag tamit muy tourné clipam jëm ci li nga xamante ne rek mooy 8 mars bi. Ku ne xam ne ni ñu ngi dëgmal li nga xam ne rek mooy 8 mars di feetu jigéen ñi, te moom baaxoo nañ di ko gis chaque 8 mars bu jotee rek moom dina génnee lu am solo loo xamante ne rek dina ko jagleel rek ñi nga xam ne rek ñooy jigéen ñi. Tey nag moom la ñu seet si fii ci Gorée, dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi, ñu wéyal suñu waxtaan. Maman, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar Rama, di nuyu sama mbokk internet yëpp, di leen ziar. Ni ma koy waxee rek, man Fatou Guewel kenn bañu ma, ñëpp ma bëgg, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp samay xarit lañu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla nag, julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Bamba. Dañuy jëm si nag 8 mars, incha Allah. Weer wi weeru jigéen la la ñu wax ba tànnal ko 8 mars, waaye at mépp a war a doon jigéen ñi, ndax jigéen mooy sunu wéeruwaay. Li ma wax ci way bi, jigéen mooy sunu bàjjen, mooy suñu maam, mooy suñu doom, mooy suñu soxna, jigéen ay lépp ci àdduna, waaw.
Ayca, kon yaakaar naa ni maman Dijé rek neex na te rafet na, comme ni mu ko waxee rek, jigéen moom luñ ko sargal rek doyul. Maman, nga génnee nag single bu bees mu jëm ci 8 mars bi, nga tuddee ko Jigéen suñu wéeruwaay.
Suñu wéeruwaay, waaw, Jigéen suñu wéeruwaay dafa bokk ci seede bu may def nii. Seede bi ñu ngi koy waaj, dañ commencé woon far Covid bi ñëw, nga xam ne dañuy tere dajaloo beeg yooyu. Après ma dem eggale ci bii, seppi ko rek.
Kon album la.
Waa, album la, incha Allah. Bu ñu Yàlla mayee ba Covid bi jeex, xam naa incha Allah ñu génne ko bu soobee suñu borom, di waajal suñu yeneen, suñuy tournée ak suñuy anniversaire. Moo tax nag ma dindi ko ci mars bi, bëgg koo may sama jigéen ñi, ndax man damaa far ak jigéen ñi, xam nga jigéen ñi ñooy sama xarit. Waaw, lazim waaw.
Ñu gis nag nga ànd ci single bi ki nga xamante ne rek mooy Mbaye Dieye Faye. Du laa duñ ne guleet ñu gis leen ngeen ànd si wëy bi nga xamante ne rek mooy jigéen ñi, ndax gisoon nañ leen ngeen ànd tamit sa beneen wëy boo xam ne jigéen ñi ngeen ci wëy tamit.
Waaw, parce que Mbaye Dieye Faye moom sama mag la, sama jëkkër la, sama xarit la. Yàlla moo ñu boole ñun ñaar, muy nit ku baax nag, nit ku simple, koo xamante ne nii bëgg na ma, fonk na ma. Jabaram doon sama xarit, muy ajaratu Maam Ndiaye. Soirée bi ma njëkk a def fii ci Sénégal, jabaram laa ko njëkk a tudde, sama premier anniversaire 93. Xam nga loolu mi ngi bëgg a yàgg. Mbaye Dieye Faye nag doon sama mag, doon sama xarit, doon sama jëkkër. Ma ji ma woowaat ko mu ñëw bokkaat ci kasetu jigéen ñi, ndax moom jigéen ñi la faral. Rax ci dolli Ami Collé Dieng tamit mi ngi ci biir kaset bi, ndax moo may aw noonu ci seede bi nii. Waaw, morceau bi moo ma ci aw, waaw, moo ma ci aw ah.
Nga boole ay ndaanaan ci li nga xam ne rek mooy single boobu noonu, ak comme nuñ ko mën a waxee rek, album la, ñu ngi koy xaar, mais single bi génn muy lu am solo, di ñu koy wax rek Jigéen sa suñu wéeruwaay. Single bi ñëw daal di tombeek li nga xam ne rek tamit mooy 8 mars bi, di feetu jigéen ñi.
Waaw, 8 mars feetu jigéen ñi, ni ma ko waxee léegi rek, jigéen suñu wéeruwaay. Ba tax na ñun jigéen ñi lu nu góorgóorlu rek nanu ko yokk, ndax màngasinu Yàlla bi mu denc ngëneel yépp jigéen ñi la. Waaw, ni ma koy waxee rek, man daal maay seen avocat, maa ngi seen gannaaw, di leen bégal fu ñu toll rek, jigéen ñi, waaw.
Nga wax si biir single bi tamit lu am solo ba tey ci jigéen, ndax tey jigéen ñi ñoo aye. 8 mars la ñu wax, kon jigéen ñi rek la ñuy waxtaanee. Nga wax ci lu am solo muy jigéen suuf la, or a ngi ci biir, jamaa ngi ci biir.
Jamaa ngi ci biir, leer a ngi ci biir, lëndëm a ngi ci biir, waaye yiw a ngi ci biir, lépp ngi ci biir jigéen, waaw.
Muy lu am solo. Kon jigéen rek dafa ëmb lu bari, comme niñ koy waxee rek, jigéen li ci biir.
Ma ne ko nag ku leen wax ku waal kumba juum na, ndax ñëpp a war a jóg taxaw sargal leen, yërëm leen jigéen, sargal leen jigéen, ndax da lay suturaal, di la nëbbal loo mën a ñàkkit mu muñ ko kafree. Waaw, kooku mooy jigéen.
Ayca, 8 mars bu mësaan a ñëw, maman, ñu daan gis nga daan def ay soirée, daan def ay soirée yu am solo, daan ci sargal jigéen ñi. Ren ak feebar bi nga xamante ne rek moo tënk àdduna yëpp, loolu mënul am, nan nga ko sentiré?
Waaw, sant rek, ndax defe naa tubaar fakàllaa ni ñu ko waxee, feebar bi fi mu ne tubaar kàll moo tënk àdduna bi yëpp. Ku xool la ca Màkka, dugg ci réew yu mag yi si àdduna bi ba ñëw fii ci Sénégal, di nga xam ne feebar bi du caaxaan. Ba tax na boobu ba tey yënguwun ci dara, Ñu ngi toog nag di liggéey ndànk ci suuf, di ñaan Yàlla jeexal feebar bii ba àdduna bépp dellu ci seen sago, ñu mën a dellu ci sunu liggéey. Parce que daaw bi feebar bi, bi ñuy annoncé feebar bi ci Sénégal, fekk na maa ngi war a tëgg Théâtre National Daniel Sorano pour tëggal jigéen ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci syndicaliste bi, war wëlbati ko waroon a dem Banjul la 11 mars ba yu baree baree, war a def suñu anniversaire ba jël Méridien King Fahd. Yooyu yëpp Yàlla wàcce lii, dañ koy sant bu wér te ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi koy nettali ba ñu delluwaat si sunu sago ci kàttanam ak mbaaxam.
Comme ci biir feebar bi rek, programme yi jotoon na fay ubbi, mais ba mu jotee ubbi, est-ce que yow jotoon nga am loo xam ne doon nga ko dëgmal di ko waaj?
Waaw, ba programme yi moom bi mu ubbee ci biir Covid bi noonu, bi mu ubbee noonu, ah, tëgguñu woon lu dul nag mariage yi ñuy engagé, ñuy tëgg réception yeeg yooyu, far lii amaat ñu arrêté, waaw.
Kon jotoo ci woon waaj benn programme?
Non, jotuñu ci waaj benn programme ndax feebar baa ngi ci àdduna bi, jeexagul woon. Da ndaje yi ubbee, bi ñu ko ubbee it dañoo yemale woon rek, waaw. Ay soirée yi noonu amul woon parce que ñi tëgg sax bariwul, waaw. Ndax loo xamante ne ni daal dalay daw di la wut si te gisoo ko, ah, mu song la da koy yomb. Kon nit ñi nan dal rek te daw feebar bi, di takk masque yi, di raxasu ba set, ah, di laal ci sel yi, te pikiir bii ñu wax na ko ñëpp dem defi, ndax nit ñi dellu ci seen sago, mën a dellu ci seen liggéey ak seen activité ci kàttanu Yàlla. Man de danaa pikiiru ji ba mu neex.
Kon fan si Fatou Guewel yëpp ñu ngi leen di xaar ci pikiir bi. Ay ca kon mama nee na ñëpp pikiiru. Mama, tey ndaanaan bu mag Coumba Gawlo Seck am lu ko dal. Tey mënuñu toog ak yow ba jóg te laajuñ la ci voix am problème. Nan nga ko dundee bi nga ko yëgee?
Waaw, du doon lu neex ci xol yi, waaye tubaar fàkkal la, macha Allah, Coumba Gawlo sama rakk la, sama xarit la, ku ma teg sama palaas la, ku ma wóolu la it. Ma koy ñaanal lii ko dal, yal na ko Yàlla gaaw teggi ci kàttanam ak mbaaxam, ndax loo gis ci àdduna rek lu la Yàlla nattoo la, nattu ba nag yal na ko teggi. Man mii dal na ma, keneen nit dal na ko, waaye tubaar fakkaala macha Allah, moom daal ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla oyofal lépp ba mu dellu ci liggéeyam ni mu ko daan liggéeyee, ndax àdduna xam na Coumba Gawlo international la, ñëpp xam nañu ko, te li muy wax da koy teg ci yoon, tubaarkàlla macha Allah. Yal na ko Yàlla lafal cat nag, delloo ko ci sagoom ci dara Yonent bi, barke Seexul Xadim. Ma koy ñaanal ndax sama rakk la, sama xarit la, ku ma wóolu la, réeroo wuñ ci dara. Yal na ko Yàlla defal jàmm ci dara Yonent bi, barke Seexul.
Yan conseil rek ngay jox ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ci 8 mars bi, ci société bi ak ci kër yi?
Xanaa ñi ci société yi gën a góorgóorlu, gën a ñaaxu, jàppale seen njaboot. Ñi ci biir kër yi nañu toppatoo seeni borom kër, toppatoo seeni doom, di góorgóorlu, di ñaan Yàlla defal jigéen ñépp jàmm ci dara Yonent bi, barke Seexul Xaddim. Jërëjëf.
Ay ca jërëjëf.